Bu dem beneen dellu si mi ngi xewee ci njombaxtaluk nguur gu Sénégal. Le Quotidien yi ni kaay ne réero ci diggante premier ministre ak président doon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ay kàddoom ci la daal di xëy ngoy le journal Le Quotidien ak kàddu yoo xam te daal na koy béral nekk yo démb ma nga daal di rëddane Diomaye kay fay na li nga xamante ni moo di daay gi naroon na tàkk ak ña ko doon xamba tamit mu daal di leen di yebbeekuloo. Mu daal di feddali waat moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaritoom ak doomu ndeyam gu daal di dox ci digganteem ak premier ministre Ousmane Sonko taamutal lenn nag lu ko mën a yàq. Kon ña koy pexe nañu daal di toog yi tey jile kay ki gën a doon seen nuppa noon du lenn lu dul jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi jatank du nupp askan wi te mi ngi def kéemtalaayu kàttanam ngir rek daal di koy jàmmarloo andi ci li nga xamante moo di ak saafara gu sax dàkk. Yokk na ci tamit moom président de la République ne wàllu ko yoon daañu daal di fexe ak juboo am ci diggante mag ñi nga xamante ne ñoo di askan wi te loolee waru garam la dana ci xar tànk tubayam moom son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kàddu yi Le Quotidien moo ko xëy toppandi daal di koy becci. L'Observateur daal di koy feelu ne ak yànq ak gite ngaas gu am ci njombaxtaluk nguur gi ba kenn yi fi mu toll ni le moom daanaka dañu daal di rëppeelu Diomaye Faye président de la République fay li nga xamante ni moo di xare bi naroon a tàkk ak nañ ko daal di ñaawe woon njort. Li ñu bari xalaat ne ab réero dafa dox ci digganteem ak premier ministre, déedéet, demeewul noona de, amul benn réero wala bokk loo xamante ni li ab gàkk-gàkk la ci seen diggante, lépp ngir ne boy xarkanam gu belli lool. Tey jile nag ca loole lay jaaree daal di tàllal loxo képp ku mën di doon ak foo mën di nekk, ubbil naa la li nga xamante moo di samay buntu ngir nga suuxat lépp lu di wàllu ko jàmm ci ëttub politique bi réewum Sénégal mën caa tabaxu am ci li nga xamante ni moo di ak ndëgër lay. Tey nag bu ñu waxantee dëgg, laataa ñi amal ay joyanti ci lu mën di doon, faw rek jàmm ak dal am ci li nga xamante moo di ëttub politique bi, dañ ci xarkanam gu ñagas gi mu nekk tey jile. Wàllug yoon googee moom weddi këppatal ay nit ak boor bu ñu mën di féete. Yi ni kaay gi di Vox Populi nañ ci limaale Badara Gadiaga, ab mandat dépôt la ñu ko daal di daaj ne kii démb ak ay tuuma yu mel ne taw ci ak ndoddam ay avocat daal di bitar ñiku ne wàllu ko yoon jalgati na lépp loo xamante ni moo di àq ak yelleef seen boobee les client. Waaye nag nañu jàpp ne xeex bi day doog a tàmbali, ne pare nañu sax ngir jéebaane nguurug Sénégal ca bitim réew ni mu nekkee guddi yi ñu toll tekkeeku ak singili ay nit di leen tànn fotong leen sànni ci kaso bi, tàqal leen nag seeni mbokk, jatank lépp loo xamante ni moo di seen wàllu ko dem ak dikk, tëj seen gémmiñ, mu doon lu def naqaru xol ci Bougane Gueye Dany. Fekk nañ ko ci yéenekaay gi doon Vox Populi ba tey ak tëjuk chroniqueur bu TFM bi doon Badara Gadiaga, muy fàttali ne waa Pastef nag dañ ko bëgg soppar ñi walbati ko def ko parti état te loolee mënul nekk. Bu ko defee kenn dootu fi saqatati waxe suma làkk nag di yëkkati ak kàddu loolee ña ngi koy foye te dañ ko bëgg a tàmbalee rek ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di woy politique yi. Buñ ci amee bunt bu nekk Sénégal bu mu mën di doon, jàppal ne dootoo waxati ci réewum Sénégal boo bokkul fi nga xamante ni moom moo di Pastef. Bougane Gueye Dany yokk ci ne loolee nag buñ ci daal di yeggee nañu jàpp ne rek wàllu ko démocratie moom raaf na ci réewum Sénégal. Ki ko daal di feelu moom moo di Cheikh Oumar Anne, artu na jëmale ci Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, mi mu jàpp ne nag parti état boobee muy jëmbat tàmbali ko suuxat ci réewum Sénégal, na jàpp ne du ci am ndam ndax duñ ko may fa mu jàllee. Li gën a bon ci am réew nag mooy nguur goo xamante ne ni le jéemoo sax bay tale ngir wane li nga xamante moo di ab résultat ci loo jaayante woon nag saw askan. Cheikh Omar Anne bu Nouvelle Responsabilité ay kàddoom daal di fet likuwaat ci yéenekaay gi di Vox Populi. Libération yéenekaay moom daal di sori loolee yëpp waxtaane ak tojaange gu daal di am ci engrais bi nga xamante ne nguur gi dugaloon na ci loxoom ba baykat yi mën cee jot ci seen sago. Yéenekaay gi di Libération ne am na ci ak mbuxum ak njuj njaaj gu ci dal di am, waaye nag yoon dal na cee defeenu daal di xam ne ni Malick Diène toll ci 61 at, opérateur économique bi fekk baax ca Foundiougne, ak Serigne Assane Gueye 43 atam ci la daal di tolloo kopp commerçant, ñoo daal di baara yëgoo loolee ca kër Ballalu. Jamono jile ñi ngi cib garde à vue, ñi daal di jëfandikoo yeneen turu jaamur ak nag defar ay kayit yoo xamante ni nile dara baaxu ci jot li nga xamante ni moo di l'engrais. Ginnaaw pa l'enquête ci commissariat bu Fatick ci lañ daanu ci mbaalu ko enquête kat yi.